Mas naa am ku ñëw jébbalu ci man 15 at, mu dellu si waat ne ma man de moo la toppee ba fi mu newuma dara, te nee nañu diw ko ca dem am dara. Ma ne ko boo gisee ku mën a faj aajo ku dul suñ borom dem ca.
Waaw.
Ma ne ma maa ngi cay dem. Ma ne ko sant naa la baax. Ma ne ko waaye nag sa 15 at yooyu ci ñàkk nga ma fekkoon, tey jii bi ngay wax sa ñàkk maa la gën a ñàkk. Kon nag sa yeboo nga daal di dem ci
dem rek. Waaw, moom yow bala ci li nga ne.
Ndax damay wóor ne moom fu mu mën di dem Yàlla la fay fekk, waaye du fa fekk ko fa mënal dara.
Dëgg la.
Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitabin mubin. Mbooleem luy dox sa borom nee na seeni wërsëg ak seeni dig ak seen lépp mi ngi sama loxo bii, maa koy joxe, du may wax kenn du ko joxe ku dul man. Bu kenn mënoon dara du ne Rasulullaay demal xeexi, Rasulullaay xeexi ba dàq, mu ne ko wa maa ramayta is ramayta walakin Allaha rame. Ba ñuy fett ak a du yow, man mii maa ko def defoo.
Jamoo maa jam de.
Bi ma ànd ak saxaaba yi ba saxaaba yi tege ci yoon, dane ko innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Jubaloo leen, maa leen jubal.
Dëgg la.
Sama borom mooy def.
Tey.
Kii nu topp yi mooy Xaadimu Rasulullah, foo ko masaa fekk da dem leen jaamu ji Yàlla, Yàllaay def. Léegi la nu gis nag nit di bàkku naa mën naa, waaye man di mënuma man.
Dëgg waa ji.
Képp ku ma topp ngir defe ne mën naa faj sa aajo na laa di xaj, man de mënuma aajo de, moom sama borom ma ko mën a faj, waaye man de mënuma faj aajo.
Ndok.
Ku ñëw nag danga dinaa la leen nii la dinaa ca nekk it bàyyee sama bopp ak sama borom nag. Wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu. Sun borom nag boo bay li ko nekk ca la la war, mu fajal la sa aajo, faye aajo ña la yaakaar. Waaye Yàllaay faje aajo de, man de mënuma. Mënumaa tee nit a faatu, mënumaa tee nit a tawat, mënumaa tax a nit a am dara dara. Yooyu yëpp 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 man ma bëgg ngeen xam ne loolee moom uduma ci dara moom. Ndax gis naa ne sallallahu alayhi wa sallam ni alquran waxee ak moom, gis naa na mu doon waxee, gis naa Serigne Touba yi ni mu waxee. Ba tax na Serigne bi daale na, waaye daali yi boo demoon ci alquran mooy daali l'islam, daali mooy képp koo xam ne tege, ndax boo ne kullu muridin bi yedoo su yasadu, man de ku wéeru ci man da nga texe. Ba defee ne dem jébbalu ji def loola naqa, def loola neexay dem àjjana, déedéet, da ngay jébbalu di jaamu Yàlla, la Yàlla digle nga di ko def, lam tere nga di ko bàyyi. Sëñ bi nee na ku ma roy ca loolee da nga dem àjjana.
Dëgg la, leer na nañ.
Lu ne leer na.
Leer na nañ.
Waaye jébbalu ji dem defi lu wuute loola Nga gis ak sëñ Tuubaa.
Bokkul. Wéeru woo ci moom.
Déedéet, wéeru woo ci kenn lu ci seytaane.
Donc.
Kon nag nun ñëpp nanu maase xam ne fi nu nekk war nañ faa jóge bu baax a baax a baax, mooy nu jàpp ne mën na noo faji aajo. Te kookee la ma ko waxoon rek loolay dëgg.
Dëgg la.
15 at yi nga ànd amu la man ci ñàkk nga ma fekk, 15 at yooyu nu ànd maa la gën a ñàkk. Bi ngay demit tey jii nag maa la gën a ñàkk. Man foofee képp laa nekk. Bu ma añee du ma am lu ma reere, bu ma reere du ma añ lu ma foofee man fa laa nekk. Lenn óoma ko lu ma mën a nit it óoma ko. Jubbanti nag moom mën naa ko. Dinaa mën ne la Yàlla nee na, yonente bi nee na, ca nga may fekk it.
Dëgg la.
Loolu it mooy rolu sëriñ ci taalibe. Waaye nag tey ma faji aajo, yëguma sëriñ bu koy ci li ma jàng, gisuma sëriñ bu koy wax. Tey ma faj say aajo, gisuma sëriñ bu koy wax.